Boo ko fonkee jox ko cër, Yàlla daf la ciy dimbale. Liggéey bu ngeen mën a nekk, fonk leen ko te jox ko cër.
Allo.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va?
Bien, et toi?
Seex bi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar.
Alhamdulilah. Man nag awma question, mais danga ma neex li ngay wax ci tarixa tijaan bi yépp, moo tax ma ne naa jéem essayer dugg ba xam ndax dinaa la jot. Kontaan nañ torop, macha Allah.
Maa la gën a kontaan, jërëjëf.
Merci beaucoup tonton, yal na Yàlla wéral la, guddal la fan, incha Allah.
Amin, amin.
Si barke Yonent bi, kontaan nañ torop.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bilaay. Sa xam-xam rafet na, nice na, macha Allah, te lu baax rek ngay wax.
Jërëjëf.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup, ciao.
Amin, amin, jërëjëf, ciao ciao. Ndeysaan, taalibe Cheikh yi da ngeen baax nag.
Allo.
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 Waa Cheikh bi.
Xam nga ne yaa ngi indi biir wi ci live bi.
Waa.
Kon yow la neex.
Nuyu naa la.
Biir bi nga indi ci live bi, kon yow la neex nga indi ko fi.
Écouteur yi la. Nuyu naa la.
Fay naa la.
Allo. Allo Cheikh bi, maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Waaw, man dama amoon benn laaj nag, maa ngi jégalu bu baax. Dama doon laajte boo nekkee ak sa borom kër, après nga sekk ak moom, parce que man le plus souvent damay teel a jug sangu set pour julliwaale fajar ak yooyu noonu. Léegi su ma paree damay bëgg tëdd tuuti wér daale ak yooyu, fekk moom du jugagum. Léegi nag damay léeg-léeg tout le temps sama xel day xel ñaar, ma naan est-ce que werd bi may werd ak yooyu ndaxam dina jàll, parce que changé wooye guma drap bi, donte tëdduma sax ci côté boobu, mais changé guma drap bi ak yooyu noonu, parce que mais xëy na tey la ko Yàlla dogal.
Sa jëkkër bu lay laal sa del wirde waale, da ngay am yooli wirde tudd Yàlla, da ngay am yoolu daanu. Ñaar yu dagan sobe mënu caa am, bàkkaar mënu cee am. Mu ngi mel ni ngay dem aji ji màkk di julli waale di saraxe waale. Non, non, doone damay aji màkk ba pare door a julli, damay julli ba pare door a saraxe. Boo ko mënee rek def ko. Tudd Yàlla même ci toilette bi mën na nekk, waxuma la ak sa jabar, sa jëkkër di la tëb dëbb. Saa yu dóoree rek tuddal Yàlla, sàbbalal Yàlla, day gën a neex. Parce que boo ko waxul di nga ne sarab ndeyam, fuck you baby, do it. Kon kay bu imagine muy dóor nga naan subhanallah, dafa neex. Génnal ci loolu. Yàlla méttiwul, dégg nga?
Dëgg la, dëgg la. Dama doon xalaat nag comme feek sangu naa set ba pare ba julli.
Waaw, ba pare ba pare ba pare gis nga fi ngeen laalante noonu ba pare. Sobe bi taq fa noonu, nga tëdd fa noonu di tudd Yàlla noonu, loolu dafa neex, dafa am solo. Parce que naafila la, sunna la.
Dëgg la.
Bu fekkoon da ngay julli ji nag, da ngay laab, taxaw fu laab, sollu laab.
Dëgg la.
Mais non, da ngaa bësante ba pare toog noonu di tudd Yàlla, mais loolu lu ko dàq, surtout tudd Yàlla xol.
Dëgg la.
Waaw, diine l'islam méttiwul de, bul kii nit ñi naan noonu néeg bii la ñuy laalante, ah, ma tudd Yàlla bi bàkkaar la.
Dëgg la. Déedéet. Du bàkkaar.
Ñaari tiyaaba bu dee sunna la, benn yàqut benn. Farata nga mënta yokk ndax amoo droit farataal bay yokk. Farata nga mënul wàññi, amoo droit farata wàññi bay yokk. Mais sunna dalay neex, suwaa la.
Dëgg la.
Yow la neex nga sëyi, bu la neexoon doo sëyi.
Dëgg la.
Nga laalante ba pare, bu la neexee nga tudd Yàlla. Am na ñuy laalante di seetaan film ak a nelaw.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, l'islam méttiwul, méttiwul. Al muminu laa yanjusu, aji gëm Yàlla du sobewu. Waaw, waxin bu laaj dégg-dégg la, yàgg sak biir.
Yaag sa jëkkër sa kaw lal sobe amu fa. Même sperme boobu tiyaabo la, ndax ci jaamu Yàlla la génnee.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, de demal laalante te tudd Yàlla.
Dëgg la. En tout cas, merci beaucoup. Man moom Sa sopp naa la lool, macha Allah.
Waay jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Merci beaucoup, jërëjëf, jërëjëf sëñ.
Bu leen kenn sonnal waaye dégg ngeen, yonentu Yàlla daf ko ne dama la indi pour nga yombal. Ku jafeel moom moo jafeel, mais Yàlla jafeelut. Laalante leen ak seen jëkkër yi ba mu neex leen ngeen di tudd Yàlla. Ku ko fi defut tam wax musiba rek. Bébé katt ma mooy lan? Wuy sama ndey, yaa ngi may rey, yaa ngi may rey, wuy sama ndey doone subaana la. Ah, yow tamit Yàlla xatul, Yàlla dafa yaatu. Ana Njaay di bopp bi ni kaaw fuut.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sama sëriñ bi.
Yes.
Namu naa la de. Allo.
Yow la ñuy déglu, madame. Ma ni ma seet la ba bloqué la.
Allo.
Allo.
Allo, Cheikh bi.
Waaw.
Ça va?
Bien, et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Allo.
Yow la ñuy déglu.
Ñaari waay Yàlla yi lan la signifié?
Xawma ko. Wàccal ci suuf. Sa papa am na waay Yàlla, demal nga ne ko papa lii lan la, lum la tontu nga jël, ndax mooy sa baay, moo la jàngal. Man suma xam-xam yeggu ci. Jëf ci laajte bi.
Allo.
Allo.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Naa def?
Maa ngi fi.
Ah, naka guddi si?
Sant naa Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah. Ah sëñ bi, man de dama jaaxle, ma ne xaama ñoo ma laaj ndax dinga ma conseil.
Dinaa la lan?
Man dama ndax nga advice ma.
Ah, moo gën a sedd français bi.
Waaw, conseil, waaw.
Ah.
Xam nga rek.
Bul insister.
Waaw. Waaw, amul problème, ok. So man dama am jëkkër.
Waaw.
Waaye dama dee dégga ustaas bi mu ne comme sooy sëy ak sa jëkkër, bala muy daanu, loo ñaan Yàlla daf la ko dee may. Wa léegi man tamit ma ne ah, comme ñun amuñ dara, suma jëkkër day foraatu. Léegi su ñuy sëy, suy waaja daanu, ma ne ko taxawal ma ñaan Yàlla. Léegi def naa ko ñaari yoon, mu gedd, mu ne ma ñibbi suñ kër. Ma ne ko man damay ñaan Yàlla pour ñu suñ sëy bi mu barke, nga am xaalis, waaye esaay ni sama sëy bi mu ngi waaja tas si loolu. Ne sooy sëy ak sa jëkkër, loo ñaan Yàlla daf la ko demee.
Ban ustaas nga ko déggee?
Si télé Sénégal bi, ustaas suy waare.
Ban ustaas nga ko déggee?
Ah, man xawma seen turi.
Ok, kon yow ñàkk nga fayda ba ustaas boo xamul turam di la wax nooy defee ba sa sëy di am problème.
Waaw. Ah, maa ngi koy seetaan si télé bi, ñu ngi wax. Man tamit man ne xaaral man tam Comme télé Sénégal yi di waare nii.
Ban télé? Ban télé? Mais ban télé? Ban télé ak ban ustaas?
Wax dëgg neex Yàlla, man télé bi man xaw ma, man si TikTok bi lay xool, ma gis ustaas bi mu ngi wax. Léegi man tam suy waaj a daanu, ma ne ko taxawal, waaye damay gis si di tamit di daanu, di taxaw, ma ne ko xaar ma ñaan Yàlla, su ko defee suñ liggéey bi, sa liggéey bi mu barke, ñu am xaalis bu bari. Comme man dégg naa ñuy waare loolu rek, moo tax ma ne xaar ma def ko. Def naa ko ñaari yoon, ñetti yoon, mu ne daf may fase. Ma ne ko man su ma ñaanee ba pare, mun ngaa ñëw nga daanu.
Ok.
Ah.
Ok, d'accord.
Man de too bëggoon sax dinaa la lii screenshot bi si TikTok bi, ma dégg ustaas bi lu mu doon wax noonu, mu ne Aha, kii la, kii la, kii la, nu mu tudd sax, ah, kii, ñoom ñetti ñoo fay nekk noonu, ñoom ñetti ñooy toog si télé bi.
Yónnee ma ko. Yónnee ma ko.
Ah, ustaas, du ustaas, ñoom ñetti ñooy toog si télé bi.
Kan ak kan?
Ah, seen tur yi, seen tur yi la fàtte.
Waa Seetal vidéo bi rek, yónnee ma ko.
Waaye suma xel bi mu ngi si.
Waaye yónnee ma vidéo bi rek.
Ma seet bi.
Waaw.
Waa léegi loo may digal esaani tey guddi bi bëgg naa mu ne ma neexal ko.
Nga dellu ci ustaas bi wax ko ko de, moom xëy na dina ci xam-xam, dafa yaatu. Laajal ustaas boobu.
Waaw, nandite man dama la gis ngay waare nit ñi bay jooy, moo tax ma ne xaaral ma ñëw si yow ma wax la suma soxla.
Aw ma problème, mais xam nga soo ñëwee day fekk ma xam ci dara. Ma ne nga delluwaat ci ustaas wala nga yónnee ma vidéo bi, yónnee ma vidéo bi rek. Fi mu ko waxee yónnee ma ko ma déglu ko.
Waa affaire sëy bi lii la.
Yónnee ma ko rek, mayel ñeneen ñëw.
Kii la waay.
Yow yónnee ma vidéo bi rek. Soo ko indee ñu door cee wax. Xaw ma ban ustaas la ak ban télé la. Allo.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi ziar.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Dama amoon benn question bu ma bëggee laajte, parce que temps yee ci ginnaaw dama jote woon ak sama borom kër. Allo?
Yow la ñëpp di déglu, madame.
Woon ak sama borom kër ba dem suñu kër. Léegi après ma ñaan ko baat, fekk dama nekkoon en état, ma am doom, doom bi loru sama biir, te fekk moom bitim réew la nekk, nekkul Sénégal. Léegi ba ma amee doom, après ma dem suñu kër ñaan ko baat, mu may ma ko. Après par la suite, avant 3 mois idda yi dañoo juboowaat. Après ma wax suñu waa kër ne damay dellu, ñu ne ma loolu mënul nekk parce que ki ngay jàppal idda day fekk mu nekk fi ba ngeen sekk dara ba nga xalaat ne ëmb dina ci am wala déet, nga doog a jàpp idda. Mais koo xamante ne danga am doom, sekkoo leen dara te nekku fi, yow waroo kaa jàppal idda daal. Bu fekkente ne keneen daf la bëggoon, mënoon na laa takk sans que nga xaar 3 mois yi. Ma bëggoon ci ay leeral.
Ñooñu wax la loolu, seen xalaat leen la wax. Seen xalaat nag, ça ne veut pas dire que loolu dëgg la.
Mhm.
L'islam du xalaatu ma sàmba nii ma demba. Idda du pour rek am nga doom.
Mhm.
Tas divorce la.
Mhm.
Process la. Divorce process la.
Mhm.
Léegi nag 3 mois yi daf lay may nga réfléchir, xaaraat, xalaataat ba xam bëgg nga moom tam mu xalaataat balaa sëy bi di tas.
Mhm.
Ndax nit mën na mer rek tas.
Mhm.
Yàlla ne ok, tas nga, procédure fase ubbeeku na. Léegi xaar leen ba àpp bi jot ngeen xalaataat, bu ngeen na waaw rek waaw la, mais pas ëmb nga ak ëmboo.
Mhm.
Du loolu rek, bu doon loolu kay ku ñu fase nga dem def test grossesse am ëmboo nga dem sa yoon. Du noonu, islam doxewut noonu.
Ok, merci beaucoup, jërëjëf. Loolu rek laa bëggoon xam.
Jërëjëf. Yow sa jëkkër sa jëkkër moo la biiral wala keneen a la biiral?
Kontaan naa ci yow. Yal na la Yàlla fay. Non, sama jëkkër.
Waaw, kon yow dégguloo ko de, maanaam keneen moo ko biiral. Waxul loolu de Ibra Ndiaye, li mu wax dégg naa ko.
Non, sama jëkkër.
Kaay nii nga naan noonu. Moom daf ne dafa am jëkkër, ñu am bi jëkkër ji nekk bitim réew, bi mu ëmbee la jëkkër ji dem, am na doom ba pare ñu tàggoo, ñu ne ko bul jàpp idda. Ma ne ko lislaam demeewut ci xalaat, da ngay jàpp idda pour xalaataat ndax fase dafa métti.
Allo.
Allo, allo, allo.
Maa ngi lay déglu de, te ñu ngi lay dégg.
Ah, ça va Cheikh Ahmed?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jaam? Man dama la bëggoon na laaj, suy seeg sa jëkkër, nga xam ni sa jëkkër bugg la, loolu ci lislaam wax?
Dara, c'est pas forcément ñaar ñiy sëy dañu bëggante. Sëy wareef la, na def li ko war, nga def li la war. Mais mbëggeel moom su bokkoon ci sëy, Yàlla ne takk leen ku ngeen bëgg.
Mais des fois de
Su ko neexee du la bëgg, moo tey, c'est pas force. Mais nag na def li ko war.
Mais des fois de, waa moom muy def li ko war, mais des fois day wax yoo xamante ni daf may nakari daal.
Su boobaa defut lu ko war. Wax ju naqari bu dul dëgg amul njëriñ, bokku ca. Li lislaam wax moom, bu ko defoon doo ko bañ, moom it du la bañ.
Ok, ah, ma ne loolu laa jàpp que ni buggul, kon sëy bi warta wara mën a nekk.
Waaw, loolu sa xel la, man waxuma sa xel, lislaam laa la wax.
Dëgg la kay.
Waaw, yow léegi bi nga may ñëw di ma laaj lislaam, suma xam-xam nga wóolu wala danga maa bëgg moo tax nga laaj ma?
Léegi Non, ma doon laaj lislaam
Dégguloo ma, xaaral ma répété li ma wax.
ak bëgg conseil.
Dama ne déggoo ma, déglu ma bu baax pour nga mën maa tontu.
Waa.
Waxtaan déglu ci la bokk. Bu ngeen bëggee di xam, da ngeen di déglu nit ki.
Dëgg la.
Li ma wax mooy, yow bi ngay yéeg ci live bi di ma laaj, danga ma doon laaj parce que danga maa bëgg wala danga may laaj ngir suma xam-xam nga wóolu?
Waa.
Ñaari ban la ci?
Bëgg bu demee nan?
Xam-xam moo taxoon nga yéeg laaj ma?
Waa, xam-xam moo taxoon may laaj la kay.
Très très bien. Yow bokk na ci lu tax sa jëkkër mel ni ku la bëggul, sa xel mi ci boppam moo naqari. Da nga amul benn dégg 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 bu ne guy ga nga ne daxaar, mu mujj mer, téye boppam, du wax ak yow lu may mu war a tëdd ak yow. Lii rek la sa jëkkër seq ak yow, du nii la demee?
Non, déedéet, du nakari xel sax.
Waxuma da ngaa naqari xel, ma ne sa jëkkër sa jëkkër du tëdd ak yow rek la seq ak yow, du waxtaan ak yow, du kaf ak yow, du ree ak yow?
Mais da daf ko wax ma dégg ko. Duñu waxtaan moom bariwul, rarement.
Waaw, parce que da nga naqaree waxtaanal. Yow sa bopp yaa amul dégg-dégg. Ma lay laaj nga naan ma bëgg bu demee nan, da nga amul dégg-dégg. Kaay ma wax la benn mbir nag, nga déglu ma bu baax.
Waa xam.
Gis nga góor ñii, même buñ la bëggul, boo doonee jigéen bu am dégg-dégg, mën a waxtaan, dañuy mën a ràcc ak yow, di toog ak yow, di wax ak yow. Jamono bi góor yëpp a stressé. Képp ku leen mën a neexal, ku leen mën a déglu, ku mën a wax ak ñoom, ñu jox la bopp. Yow nag amoo sens d'écoute, dañ naan tuy nga ne tey, rawatina nag boo ci boolee nopp, da ngay gën a naqari xel, da ngay gën a naqari deret, doo mën a comprendre. Léegi nag sa jëkkër loolu day dem ba nga soof ko, day dem cofeel soofeel googu dem ba jur lu mel ni mbañeel, ba muy woon nit ñi naan bugguma ko, bugguma ko, fekk bañu la. Bu la bañoon da lay fase. Mais xëj na yow yaa neexut a nekkal parce que sa xel mi mooy loolu ak sa dégg-dégg.
Dëgg la kon.
Da ngay seetaat sa bopp, soppiwaat sa doxalin.
Kon dinaa ci bàyyi xel bu baax.
Sa jëkkër bu la bañoon fase na la, waaye frustration moo tax muy dem ci nit ñi naan bëgguma ko, di wax ba nga dégg ko.
Dëgg la.
Mais dëgg-dëgg mbëggeel gi su fekkoon mbañeel gi bu doon dëgg la.
Moom waxu ko de, mais ni muy doxeek man.
No, yaa ma ne daf koy wax ñeneen wala waxoo loolu?
Moom waxu ko de. Waxuma lool, dama ne ni muy waxee ak man.
Nan lay waxee ak yow?
Waaw, dangay xam ni kii bugg la. Ndax un suñu premier jotee lay sooga sëy si boobu amaguma fi sax weer. Ñu jotee noonu, munuma fekk dama ñëwoon ci décembre bi, décembre si ma sol benn crop top ni ak jean tay ut, sama feri di feeñ, maa ngi woon ci néeg bi. Munuma sooy génn lii bu mu génn. Man nag comprendre ma lu mu wax. Après ci laa ñëw ci place am daal di toog, mu fas kanamam. Ma bàyyi ko ba mu ñëw, ma ni ko: "Yow, lan moo tax nga mer?" Munuma li nga solo moo tax may la bu ko génnee, pare nga génne ko. Ma ni ko: "Man xaw moon lool nga ma wax, mais soo ma ko xamoon duma ko génnee." Mu mer ko, jàpp boppam, jàpp boppam ba jour bi may waree ñibbi, mu jàppal ma samay bagage, ma dem. Ma woo ko ni ko: "Ni nga doxalee ak man de du yoon." Mun ma ba nga ma tàggoo ni dama war a ñibbi sax, dama kontaan. Ma xam ni kii xëy na daa bëggul moo tax mu waxee man ni ci koo xamante ni niveau marié la. Loolu de laa jàpp te suñu sëy bi parents yi dañoo toog ñu wax, Mu nekk ni bëgg nañ. Man ci loolu laa sukkandiku.
Yow foo nekk Dakar?
Waa, maa ngi Dakar.
Ok, dinaa la yónnee benn numéro ma may la kiis, dafay neexal xel.
Waa, baax na.
Yow loolu rek mooy sa problème. Xam nga balaa may déglu li nga wax ni danga ma dëggal, dama leen a amoo sens d'écoute, problème mu sens d'écoute nga am. Yow yaa ngi solu jigéen jabaru jàmbur, sa fer yi nga ne ko ràjj ci kaw, moom mu ne la bëgguma lii, yow déggoo ko de.
Non, loolu daa fekkoon ma sëgg.
Waa léegi sëgg ak sëggi bu nekkutoon ci kaw du feeñ, madame. Gisoo maa ngi wax fer yu feeñ, nga ne ma dama sëggoon.
Dëgg la.
Bi nga sëggee la feeñ, madame.
Boobu dama sëggoon. Waa.
Ci la feeñ. Maa ngi lay wax feeñ, nga may wax dama sëggoon.
Dëgg la. Waa, dëgg la.
Fer yi feeñ, mu wax ak yow, xamoo lu mu wax, nga génn dem. Mu wax la ne toogal, xamoo lu mu wax. Nga ñëw kër ga mu wax la nga fuñu fi bi ngay dem dafa kontaan parce que da nga ko da en fait peut-être sa jëkkër bëgg na la ba pare dafa fiir, mais da nga ko teg pression. Ban góor bu normal mooy bëgg feri jabaram ci biti?
Non, man duma ko génne, boobu maa ngi woon ci biir néeg bi. Loolu ma la wax ni maa ngi woon ci biir néeg bi di solo. Ni ma sëggee noonu.
Dëgg la kay.
Xam nga su duggee da koy gis, soo sëggee affaire gi day génn.
Waaw.
Loolu la, mais man su may génn man sama feri doo ko sax dégg.
Dëgg la, maanaam da nga leen di freiner da ngay freiner fer yi.
Dox nii dox nii sax bi kese kese doo ko sax dégg. Dama de su dee damay sol sax dama koy dugal ci biir takkaale ko.
Takkaale ko, waaw, boo solee jiin.
Ok, su ma solee jiin ma koy dugal ci biir.
Ci biir jiin.
Daa koy def ci biir silib bi xam te doo dégg bruit sax.
Doo dégg bruit. Ba pare yow dof bu dëgër bopp nga, da ngay insister. Sa jëkkër luy lii la gën a bañ, insister.
Kon loolu la.
Kon loolu la kay. Wa yow kay wan nga ñu sa bopp fu mu nekk nii, naqari xel, manque sens d'écoute, insister, dëgër bopp, lii yëpp mu ngi ci yow. Ba pare nag yow lu ma jaaxal, yow muuraguñ la, den laa takk nga dem sa kër jëkkër même pas weer nga xuloog moom. Ci lan ngeen xuloo?
Loolu ma ci jaaxal, loolu moo taxoon.
Sa fer yi bu mu génn nga naan dama koy takk ba mu dëgër du génn. Bàyyil insister bi. Ba pare da nga dëgër bopp, dof bu dëgër bopp nga.
Dëgg la kon.
Dinaa la wutal kiis nga naan ko sa xel mi neex.
Xa baax na kon.
Jërëjëf. Paptine kii warutoon a am jëkkër, ma may la ko ñaareel. Allo.
Seex bi.
Waaw.
Siyaar naa la Cissé, noo def?
Delloo ziar, maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm, alhamdulilah. Seex bi, dama amoon question. Su may julli, su ma demee liggéey, damay dajale julli yi.
Jox ko Yàlla prix en gros.
Prix en gros boobu may rey nag, ndax damay jaawale timis ji ak gee ji. Ndax su ma ñëwee war a taxawal, su ma taxawee nii daal ne fas yéene julli timis, xam nga ñetti rakka la.
Waaw.
Ma julli ñeenti rakka.
Cum ca en gros ba la.
Léegi nag waaw, te sa en gros ba la. Léegi nag nu ma koy lijjantee ba mu sëlmalee, damay defaat ñett wala damay defaat ñeent?
Lu ñu créé la. Pour bëgg gi ñu bëgg Yàlla ak nim ñu ko santee lañ jàppoon ñu defaat ko nga di ko fay. Coono bi nekk ci fay julli, boo ko xalaatee rek doo ko leb.
Dëgg la. Déedéet. Dëgg la.
Waaye lii dëgg tey dëgg, Yàlla dafa wax ne maa daganal julli ci yéen, waaye ci ay waxtu laa ko def. Jamono ba ngay liggéey, waxtu bi nga war a julli en tant que jullit, moomuloo ko ba di ci liggéey.
Dëgg la.
Tooñ bi mooy Yàlla la waxoon ne maa la yoral wërsëg, maa la bind ngir nga jaamu ma.
D'accord.
Nga ñëw fi nga war a jaamoo Yàlla, dee taxaw sa kanam, nga topp liggéey dolaaru tubaab bi ba bàyyi ndigalu borom bi. Est-ce que gis nga gravité bi?
Wallahi lancim.
Nga ne ko Yàlla ku màgg nga, waaye yow da ngay xaar. Lu tax tubaab bii may liggéeyal, dollar ba ma war a jox moo ma gënal yow sa commande, mais suma jàmm. Maanaam yow lii nga wax Yàlla, nga dem nag ba timis, sa yaram mu ngi sonn.
Te yaram fu mu sonnee xel day nëx. Nga ne yow di nga dajale tusubaar, tàkkusaan, timis ak gee jox ko Yàlla. Fay julli amut ci lislaam. Boroom xam-xam yu bari yërmande yi ñoo ko créé. Waaye Yàlla daf ne julli waxtu la. Te ki lislaamam dëggu ànd ak dogu bëgg boromam mët, bu julli jotee lu mu jàpp da koy teg dem julli ji ba pare door a jugaat. Bu doon tukki day taxaw.
Dëgg la.
Te Yàlla nag dafa yombal lislaam ba foo nekk julli. Maanaam foo ne da nga mën a julli. Yow nag loolu yëpp nga ba ko.
Dëgg la.
Ne da ngay xaar ba timis jox Yàlla prix en gros. Nga jum ba pare na ma loo ci xalaat, xalaatuma ci dara ndax lu ñu war ta fay nga toog di ko fay ba jaxasoo.
Wallaay dëgg la, dëgg la, baal ma, dootoo ci xalaat, xalaatoo ci dara, dëgg la. Dootuma ko defati de, incha Allah rabbi.
Rusal Yàlla, buur bu baax la te dalaa fonk.
Rus naa, wallaay dëgg la.
Yàlla lebalu la lii. Ku la fonk la, ku la teral la nag.
Jërëjëf. Dëgg la.
Xoolal fi nga waroon a am gàcce yépp gàccelu la.
Déedéet.
Fi nga waroon a manqué sutura yëpp mu sutural la.
Wallaay dëgg la.
Ah, sant ma juróomi yoon julli sant Yàlla rek la nga ne ko daal damay dem liggéey yi, clock in clock out. Te boo feebaroon doo liggéey. Te boo feebaroon mënoo liggéey, Yàllaa ngi nekk ak yow.
Wallaay dëgg la.
Ñaaw na de, rus naa de, rus naa torop.
Subhaan, maa la gën a rus, subhaanallah, maa la gën a rus, wàcc xaama wàcc.
Yow moom yaay wàcc. Dafa baax de. Buur bu mel ni Yàlla ngeen am ko. Mu naan ma wàccal. Man su ma wàccee live bi jeex di yow kay yaay wàcc.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, allo.
Bugguma turu ustaas.
Kon ma wax la lan nante.
Bëgg naa loolu ndax nandite la, mais duma ustaas.
Li taxaw may woote comme li nga doon wax noonu ci saalum saalum yi, dama amoon su ko ma si doon génn, mais yi nga doon wax jikko boobu rek la yor, te instant yi nii man bëgg naa ko, xam nu may def.
Safar bi nu mel, ban jikko la am?
Comme jikko yooyu rek, bëgg xaalis, yebaate, mënu yor jigéen. Duma offrir ay cadeau, du def dara romantique, moom defu ci lenn. Moo tax ma jaaxle bilaay, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne bilaay mënuma ko sax wax. Te instant yi nii dañ may wax sax pour ma bàyyi, mais man mënuma ko bàyyi ndax nom naa ko ba pare.
Dëgg la kay. Et après?
Te damay suura ëllëg sama taqee ba duma sonn.
Man xawma ëllëg, xawma lu war a xew ëllëg. Loolu yaa koy seet yow mi sëy. Pare li la fi indi awma ci benn xam-xam. Yaay gel bi mooy safar lu suma yoon nga ñëw naan ma Saalum Saalum léegi et après yaa tànn Saalum Saalum doo ko assumer. Da ngeen foog ne man noonu Saalum Saalum yi laa liñ nekkee rek laay wax, man sosalu ma leen, yokkalu ma leen, lépp lu ma wax Saalum ku ko dégg xam ne dëgg la, benn Saalum Saalum du ko weddi. Moo tax du ñëw ne lii amul de, den naan day fen saaga rek dem, mais man du ma noonu Saalum Saalum, ndey Saalum, baay Saalum, maam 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 Saalum, man Saalum ñëw njàmbur rek Jolof Jolof doo leen dem nobi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Naa def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Nak yaa ngi fine. I have a question.
Bismillah.
Man dama amoon jëkkër but sëyatuma léegi. But I was having this boyfriend ñoo nekkoon since, so we was together and everything was nice, and then Mu promise ma pour takama, and then at the end mu génna ma, mu dem taka keneen at the end. But the problem is I cannot move on to somebody because the sex we have is the best sex I ever have in my life. Because daf ma understand and he know how to handle me as a man. So problem bi right now, I am so in love with him. Why? Because betray bu ma def, daf ma jam fa mu dem mu taka keneen. So he is back in my life again, begging me to come back to fix things together. Couple of times we did have sex. I don't know how to move on. Mënuma nekk ak keneen. Saa yu ma nekkee beneen góor, suma xel bi si moom la dee dem. Góor so I have this guilt like I'm 100% loyal to him because of the feelings I have. Mënuma ko bàyyi. I don't know how to leave him. And I don't know, léegi mu ngi wax ne dafa bëgg a ñëwaat si man. Waaye problème bi mooy lu ma mënta understand.
Baax na. Baax na, baax na, baax na. Ngay mel ni kuy répété lu am solo. Gis nga yow, lu dul bëgg koy dalu la. Gis nga
Nekkuma di dégg de, mu ngi echo. Sorry, Mu ngi echo.
Di nga ma dégg.
Gale?
Toogal, di nga ma dégg. Echo wut ci man, toogal, di nga ma dégg. Bul dem de, toogal fii ni ma la dégloo nga déglu ma.
I'm not I'm not getting.
You gonna get me.
Sorry, nekkuma di dégg.
Oh, di nga ma dégg billaay. Yow toogal, déglu li ma lay wax. Hello?
Oh, mu ngi echo. Yaa ngi maa dégg na?
Echo wut de, xaaral rek, mais ma nii echo wut, kaay ñëw.
Sorry, yaa ngi maa dégg na?
Maa ngi laa dégg léegi, leer na.
Ok, yaa leer na léegi, yaa.
Ok. Ok.
Sorry.
Bugg a kooy ak nukkante du sa soxla. Amuloo jom nag nga yee mel ni tubaab bu dof. Adduna du kooy, àdduna du kooy. Xale bu góor bi yàq na sa àddina ngir koy mu naan he understand me, I never enjoy it.
Adu
Gis nga, billahi wallahi tallahi, soo demee ci wanag Yow mun ngaa déglu wala munoo déglu?
Te gis nga loo dee wax yëpp daf ko xam. Xaaral maa laa déglu, sorry.
Soo demee ci wanag bi fii, sa baaraam bi rek nga daaneel sa boppa.
Boobu laa dee xalaat ma daanu, dama dee seetaan suñ sex videos yi ma daanu.
Hey.
Kenn du ma dee mën a daaneel si àdduna bi. Bugguma góor mu laal ma budut moom. Waaye I'm kind of bit stuck. He has a good day. Laal sama boppa xalaat leneen. Moom rek laa dee xalaat. Billaay, I am so into him. Waaye problème bi mooy, xaaral ma explain la the bigger problem. Financially, I'm more stable than the man. So I don't know if he is coming back to me because he's financially not stable. Bëgguma koo bàyyi. Billaay, mënuma koo bàyyi sax. Mënuma koo bàyyi. Dem naa ba sëy ma tas sama sëy bi ngir moom. Sama jëkkër mënu dara si man. Dara. Sama jëkkër sumay katt duma dee bëgga mu katta ma. I love him.
Okay, what can we do? Ñun luñ ci mën?
Can you please help me?
Munuñ ci dara. Léegi kay, léegi lan nga bëggoon ñun ñu now after explaining, what else do you expect from me? What can I do?
I want to leave him.
Oh, really?
Yeah, because I have a good man. He is good.
Waaye problème bi mooy tubaab moo ma taka.
Am nga góor gu baax, toppaloo ko, nga topp koo xam ne amul dara lum la offer lu mooy kooyi kese.
He's really good. Waa.
Nga toog fii moom ma mën a kat ak moom lay xalaat ak bu duma ko bàyyi, bugguma ko bàyyi.
Waa.
Xanaa li yow lii
Koy bee ne sëri naa te yow yaa ngi suñ sëri koy bee ne.
Waa wàccal. Yéen Gambien yi, lan moo tax yéen ngeen bëgg ngeen am problème mu kooy?
Mënuma ko bàyyi xaalis bi lifin bi loolu neex na waaye kii mënuma beneen góor tëdd sama kaw. Suma jëkkër su waxee man bëgguma ko, bëgguma mu dugal bagaasam yi sa si man, moom laa bëgga mu jël ma rek.
Léegi sa sëy bu njëkk bi kii nga doon nukkanteel ba mu tas ko.
Dafa dee kata kata yi de. Waaw, bàyyi naa ko.
Sa jëkkër bu njëkk bi kii moo tax mu fase la.
Bal maa bàyyi suma jëkkër bi ngir moom.
Oh, bi nga bàyyi sa jëkkër dem mu katt la, ci nga bàyyi sa jëkkër xam ne kii moo ko dàq, léegi nga des ak waa ji.
I understand wala nga de.
Baalal ma, wàccal suma live please.
Hello.
Non, non, wàcca, wàcca, wàcca.
Please, déedéet, please, sorry.
No, no. No, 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 xoolal.
I'm listening. I'm sorry.
No, I love you so much.
Do I offend you?
No, no, don't judge me wrong. I love you so much.
I love you too. I understand.
Yeah.
I'm sorry. Please help me. We are just talking. Please, just help me. I'm stuck. I have a good man, but the problem is I can't stop thinking about it. The dick is so good, and I'm stuck. I don't know. Dafa am jabar and dama bëgg mu bàyyi jabaram mu ñëw si man. What am I gonna do, please?
Doo wàcc nga may ñu jàmm.
Please help.
Yow kay comme am nga góor gu baax, nga bàyyi góor gu baax dem toppi borom kooy, nga ne kooy bee tax yow nga sa àdduna yëpp yàqu ngir kooyam. Léegi ñun luñ ci mun? Astu Mango jógee na Sweden ba Amérique seeti góor, mais bi mu demee gisu fa respect, dafa bàyyi góor gi dem yoonam.
Di xaaral, wait, wait.
Yoon ak moom nga toppi kooy rek. Gis nga góor gi.
Waaye yow xanga gis naa sa benn vidéo nga ne ma ne jigéen loo ko defar defar soo ko katut katay dee dafa xalaat góor faram bi, and that is true. But I mean, suma jëkkër dafa mun lekk rek.
Loolu
He know how to eat pussy, but he doesn't know how to fuck. I want a real man. I'm a woman, and he satisfy me. I don't know what to do.
I think I need to call Adama Barrow for this. This is very serious. Wàccal ci biti. I think this is very serious. Moom nee na dafa amoon far ñu bàyyi wante. Léegi mu am jëkkër, mu dem gisi far bi laalanteeg moom. Mu ne far bi kooy bi baax na, mën na laal, mu laal ko laal yu neex moom ndaw si de. Mu ne mu dem fase jëkkëram. Bi mu fasee jëkkëram mu topp waa ji, waa ji amul dara lu mu ko jox, mais laal yu neex rek la koy jox. Léegi nag am na beneen góor gu ko bëgg ku baax, mais mu ne bëggul kooku ndax kooy yi kii am moom la mësta gis ci àddina, moom ci kooy yi la bëgg a des. Ba pare mu ne dafa ñëw pour man ma dimbale ko mu bàyyi waa ji, daf ko bëgg a bàyyi. Li may wax ak moom yëpp mu ngi concentré. Su ngeen déggee dick mooy kooy ci anglais, dick mooy kooy, dick, dick, the dick is good, the dick is mooy kooy bi baax na, kooy bi baax na, laal yi dafa neex. Man lan laa ci mën, Fadel? Non, c'est dama leen di laaj rek yéen, ah, seen diggante Yàlla, lan laa ci mën? Moom xam na ne am na góor gu baax, mu bàyyi, tas na sëyam ngir kooy bi, njaaloo na ci biir sëyam ngir kooy bi, ñëw na toog amul dara, moo ëppale góor gi ngir man. Léegi lan laa ci mën? You see, our Gambian sisters, this is very serious. Franchement, bëgg naa leen torop yéen jigéen ñi, bëgg naa leen, bëgg naa leen a dimbale, mais situation bii nii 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 bii barki Baye Niass mënuma ci dara. Allo.
Allo.
Waaw.
Sëñ bi, ziar naa la.
Delloo ziar.
Sëñ bi, en fait man dama nekk ci waaja marié, bientôt mon mariage.
Hey.
Te bi ma nekkee xale dañ daan foo affaire yooyu noonu ñu nag xale yi, mais di tëyxante genre noonu laa ko mën a waxee daal.
Nga ne di lan?
Ñuy tëyxante ñun ak xale yi.
Foofu xale di tëyëxante.
Waa.
Ok.
Léegi te xaw ma ndax man sama ndaw dem na wala, parce que boobu xale lañ en fait, te boobu amuñu sax 10 ans.
Oh Oh, sa papa laa kat, respecté ma.
Papa, man xam naa loolu, yow rek laay topp, mais boobu
Mais mais bébé rek non. Bébé, wuy ma, respectel suma intelligence nag.
Oui.
Tëyëx yóbbu ndaw, ban façon tëyëx ak nu ñu la doon tëyëxee ba nga màgg di laajte na ndaw la dem na.
Noonu rek.
Leeralal ma tëyëx bi.
Billa.
Mais tëyëx rek daas ba ca gën tëyëx yóbbuwul ndaw, waxal ak man. Ñëwal, lalal basang bi, tàllal ko.
Sëñ bi foofu yow moo tax ma jaaxle dara.
Non ta bébé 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 Bébé, tàllal ko rek.
Oui.
Ñëwal, ñëwal. Ban façon tëyëx la ak nu ñu la doon tëyëxee?
Dañ daan simi tubéy kooku rek lañ daan simi ku góor ki boobu nekkagul sax.
Très bien. De de maanaam góor gi day simmeeku, yow nga simmeeku, nga tëdd mu tëyëx.
Déedéet, dañ daan taxaw rek.
Waa, ci taxaw bi la lay tëyëxee.
Waa.
Te góor gi da daan koo dal.
Non, xale la boobu, dëggagul sax néegu góor.
Mais liir sax rek day koddal ci biir yaayam, xamoo loolu?
Allo.
Ma ne xamoo ne liir ci biiru yaayam dafa war a koddal, wala yow mosoo yëg loolu?
Papa, dégguma réseau bi de.
Ah bébé nag, te yow moom wax ma nu ñu la doon tëyëxee, ma mën a déterminer am nga ndawam amoo ndaw.
Allo.
Allo, yaa ngi may dégg? Ah, réseau ba dem na. Tëyëx jàmm doom, lalal basang bi rek mu tàlleeku, sa papa laa. Nuñ la doon tëyëxee ba ngay laaj am nga ndawam amoo ndaw? Ay doom, nuñ la doon tëyëxee? Ma njaboot gi jaaxal kenn.
Allo.
Allo.
Allo. Nante, ça va?
Bien, et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw.
Dégguma la bu baax de, affaire bi day dagg.
Maa ngi ci jàmm bu baax, waaw.
Allo.
Xar ma coupé la, bu keneen ñëwee def ko, ma xam ne ci man la. Waaye Zamba, xale bi nee na den ko doon tëyëx ndax am na ndaw, mais ban façon tëyëx?
Allo.
Allo, yaa ngi may dégg?
Allo.
Allo, ci man la.
Ça va, tonton?
Yaa ngi may dégg?
Allo.
Oh, fay naa téléphone bi, taalaat ko, ci man la. Eh waaye Samba. Allo.
Allo.
Oui, allo.
Allo, oui, Nandite yi, ça va?
Ça va bien, et toi?
Ça va, alhamdulillah. Dafa amoon li ma bëggoon leerlu.
Bismillah.
Bon, man damay nekk bëgg naa di julli, mais le fait que may julli di dagg, di toog ay 5 mois di julli, toogaat yeneen mois di julli, di julli, di dagg sama julli. Léegi julli boobu noonu may dagg, est-ce que loolu Yàlla dina ma ko baal wala?
Loolu xaw ma ci dara, te soo amul raison bu la julliloo, bàkkaar nga. Bàkkaar nag nit ki la ak Yàlla, yaa koy regleel sa bopp ak moom. Dëggul ci tuub gi, tuubal te réccu ko te bu ko defati. Waaye man ma toog suma live taal ko naan la waaw Yàlla baal na la wala déedéet, munuma ko ndax xaw ma ci dara. Yow la ak sa borom, su ma yoon nekku ci. Julli daf la war, demal nga jéem a julli ji. Toog 5 mois julli woo pour lan? Xamadi ak yeb gi nga yeb Yàlla, bis boo dajeeg moom di nga ko wax lu tax. Dara dalu la lu mooy yeb Yàlla. Da nga yabaate, yow ku yeb sa borom nga. Wër naa ndax Yàlla baal na ma. Man da nga mës a gis ne dama am audience ak Yàlla. Wàccal ci suuf. Man daal dama toog 5 mois du ma julli, Yàlla baal na ma. Man maa la ko war a wax. Dama xam ci Yàlla dara. Yow da nga mës a gis ne dama gis Yàlla wala suma xarit la. Dama nga julli ji. Yàlla baal na ma.
Allo.
Allo.
Ça va, tonton?
Ça va bien.
Alhamdulillah. Dama doon laajte en fait baxda salaat ak xabda salaat. Damay jaawale yëf yi, dama xamul ba xam xabda salaat mooy soo ëppalee wala soo wàññilee, dama xamul daal ñaar yooyu nu demee noonu.
Même man noonu laa ci mel, mais xam naa ne ni nga ko waxee baaxut. Xabla salaam, baada salaam, noonu la. Pour booy laajte nit ki xam li ngay wax lan la, mais man awma réponse. Xaw ma bu ciy jiitoog bu ciy mujj. Mais seetal yeneen boroom xam-xam ñu dimbale la.
Ok, merci.
Jërëjëf. Dëgër ngeen fit am engagement. Xabda salaam ba luy loolu? Xabla balaa, salaam sëlmal, baada ginnaaw, salaam sëlmal. Mu ne ma xabda salaam, baala salaam. Kii Yàlla na gudd fan, bëgg naa ko ba noppi. Yow.
Allo.
Yow ban tëyëx leen la doon tëyëx? Te nga wàññi beneen téléphone bi.
Papa, Billaahi li may wax.
Non, waxuma li ngay wax, wàññil beneen téléphone bi nga ñëw leeral ma ban genre tëyëx leen la doon tëyëx ba ngay laaj ci am nga ndawam amoo ndaw yow.
Non. Ñoom billaay papa dañu doon taxaw noonu rek. Parce que boobu yëpp xale moo ñu jàppoon en fait.
Léegi saa su nekk.
Boobu boobu moom xale la woon sax, boobu sax xarafa la guñ ko woon.
Hi waay Samba, yow jamono bi ngay téye xamoon nga ne kii xarafagut?
Xamoon naa ko si, mais boobu ay xale lañ.
Yow mii léegi biñ ngeen téye xëntee ba nga màgg après noo def yow?
Dama ko bàyyi de, billaahi tonto, boobu laa ko gëj a def, instant yi Yàlla rek laay suivre.
Ba pare doom yow fenkat bu am engagement nga yow de, bu billaahi ñeme ngaa taxaw laaj réew mi.
Billaay. Billaay tonton, defuma loolu.
Mu naan Yàlla rek laay suivre.
Billaahi boobu ba léegi man nekkatuma si yooyu. Boobu à l'âge de 8 ans la, 7 ans yooyu.
Léegi ñaata at nga am?
Ba 24 ans.
Mais ci diggante bi danga daan fooyee sa bopp rek, mais góor musulaa tiim?
Déedéet, mënul, musul ne am. Ku lekk sax duma ko def billaahi.
Mais safari da ngeen daan fóonante rek après ku nekk dem?
Déedéet, musuma kaa def sama àdduna.
Yow daal tëyëx rek jamono xale rek nga doon tëyëx.
Billaay boobu dugguma woon sax école, tonton.
Ah d'accord, kon yow am nga ndaw.
Ma see xamul woon dara.
Am nga ndaw, tëyëx yooyu yàqul ndaw, waa ndaw laa nga fa ba tey.
Ah demul. Mi ngi fa.
Waaw, mu ngi fa waaw.
Merci, defuma dara, loolu rek la woon.
Jërëjëf, kon daal Yàlla rek ngay suivre, yaa ngi ci Yàllaay kese.
Billaay jàpp julli woor jaamu Yàlla. Di la topp xanaa yow.
Dëgg la. Waa dëgg, kon yaa ngi ci yoon.
Yow rek laa bëgg.
Waa roq Cissé it ci la ne moom.
Bu may sëy yaa may maye.
Waa bil boo ma naxee nag, boo ma naxee ma laay fal la laay fal sa jëkkër.
Incha duma la nax Yaay sama papa. Duma sa papa, billaahi man papa yow rek laay sëy, yaay sama papa, yaa may may, boo mayul duma sëy.
Jeex na, neen topp Yàlla rek.
Billaahi Yàlla rek ak yonent bi.
Only God.
Merci.
Suma doom ji de téex na ba màgg, waaye ndaw li mu ngi fa demut, ndaw laa ngi fa, ndaw li mu ngi fa demut. Te ngeen bàyyi leen téex yi. Allo.
Allo.
Waaw.
Waa si Cheikh Ahmed. Nanga def, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah. Cheikh Ahmed, dama bëggoon, dama seetaan sa benn vidéo léegi, loolu moo tax sax mu ne naa la woo. Nga ne vidéo bi danga si wax ni man nit ñu bon ñi ñooñ ñooy sama xarit, comme képp ko xam ne nga dem ba bon ñëwal si man, koo xam da nga dem ba réer ñëwal si man. Nga ne comme daal yow ñooñu nga bëgg pour dimbali leen, te man dama see gis sa mbokk, loolu moo tax ma ne naa la woo.
Ci naka nga ci gisee sa bopp?
Yaa ngi may waaw, parce que man dama dema dem ba xam ne Cheikh Ahmed, man bu may def ay bàkkaar, man Yàlla pataluma laagaluma. Des fois ma def ay bàkkaar, Cheikh Ahmed, dinaa julli, dinaa def yëpp, mais man damay dem jeg saay, damay jeg saay rus, damay rusa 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 rus ba duma mën a expliquer rus, façon rus bi may rus. Par exemple dinaa di julli si yonent bi, mais doyuma, dama naa man lii nii doyuma, ak man bu ma jullee sant dinaa wax alhamdulilah, mais dama dem ba xam ni man lii nii doyuma, ndax parfois Yàlla defal na ma lépp, mais man bàkkaar yi ma nekk di def, am na parfois ma def bàkkaar, parfois ma wax lu du dëgg, mais damay toog ma xam ne que ni man lii may def nii du yoon, te lii nii man ma xalaataatee ne man Yàlla benn boole na ma si xumatu Muhammad, ñaar Yàlla bind na ma normal, ma nekk nit bu normal ba pare man fu ma jógee di def bàkkaar, di def yenn affaire yi, daf may métti. Si Ahmed, dama bëgg nga jàppale ma rek. Parfois damay toog may wéet, ma damay wéet ma jooy sax, damay wéet ma jooy, ma sant, ma wax alhamdulilah, sant Yàlla, julli si yonent bi. Après damay jooy, dama naan lii nii doyul, doyul, loolu laay wax. Ba affaire bi daf ma commencé jàpp nag, wax fa dëgg Yàlla, daf ma commencé sonal, surtout fan yi guddi gi 2 heures du matin su ma jógee julli, mais daf may sonal daal. Comme xam nga.
Maa ngi lay Comprendre naa, yeah.
Waaw, loolu moo taxoon ma ne naa la woo.
Ok, li ma waxoon démb moom lay feddaliwaat tey. Dama fi nekk pour ñi jàpp ne dañu bon ni man. Dama nga xam ne nit ñi ak Yàlla duñu benn. Mais intelligence bi nga am ba wax te nettaliwuloo li nga def moo ma gën a frappé ci sa wax.
Loolu dëgg la.
Lu ma neex la. Boo fi toogoon naan def naa nangam, def naa nangam, da ngay weer sa bopp te nit ñi duñ la jéggal bàkkaar.
Te Yàlla Yàlla suturaal na ma.
Très bien. Léegi nag dama la bëgg a xamal ñaar. Le fait que mu lay naqari, loolu bëgg Yàlla la. Képp ku def bàkkaar mu metti ko rek, dafa bëgg Yàlla.
Metti na ma, waaw. Dëgg la.
Loolu bëgg Yàlla la.
Dëgg La.
Gis nga, boo bëggutoon Yàlla, da nga ciy fier.
Fiyeeru ma si benn yoon, daf may jaral jooy ni may lay expliquer ni billaay sama rankoñ mu ngi génn.
Beneen bi,
Parce que du yoon, Yàlla deseelu ma dara.
Le fait que nga considéré Yàlla ba xam ne mérito wul nga mooy ko, loolu maqaama la bu kawe. Maa ngi laa ndokkele bu baax. Boo gisee jëkkër, demal sëyi nga mucc ci njaalo. Boo amee liggéey, demal liggéey nga mucc ci nanguloo nanguwul. Te na nga gëstu xam-xam nag, na nga gëstu lislaam bu baax.
Maa ngi gëstu kay, maa ngi gëstu, maa ngi chaque jour yooyu rek laay déglu ci internet bi.
Déglul.
Man ay oustaz ma jama.
Waaye Waaye liiral. Oustaz Madiama ak Cheikh Ahmed Cissé ak sëñ Samba ak ñoom ñëpp, lislaam wàccut ci ñoom, te ñoom ñëpp ay juum. Boroom xam-xam boo fi déglu juum na, te téere bi mu jàng ko juumal.
Waaw, dëgg la dëgg.
Ki dut juum mooy Yàlla, fi mu waxee mooy Alquran, ka ca tegu mooy rasulillahi, waxam mooy hadis. Keneen koo ca teg baax na. Mën nga liir, jëlal Alquran bii nga dem liiri ko ci français, xam lu message su Yàlla. Loo ca xamul na nga laaj boroom xam-xam mu leeral la. Gis nga, jamono dafa toll foo xam ne delluwaay bi du fenn fu dul Yàlla. Kenn wóorul ku dul Yàlla, dara wóorul lu dul Alquran. Foofu la jamono déglu dafa am fu ma tënku. Dig ma déglu fekk man damaa juum, te jamono bi may wax xaw ma ne damaa juum, da ngay ànd ak man juum.
Dëgg la, dëgg la.
Donc maa ngi lay ndokkele ci maxaama bi, di la tatagal bu baax nag ci bëgg gi nga bëgg Yàlla, waaye di la encouragé. Bàkkaar taxut a bon, mos nga xam loolu?
Taxuta bon.
Déedéet.
Ah, kon baax na.
Wax ji yemut foofu.
Man fu ma toog dama naan man maa gën a bon ci Yàlla lu mu sàkk, man loolu laay wax.
Waa gëm gi nga ko gëm lu baax la. Jàpp gi nga ko jàpp lu baax la. Waaye déglu ma, ma daane suma wax ji. Dama ne bàkkaar taxut a bon. Kon lan mooy tax a bon? Sax ci bàkkaar te bañ a jéggalu mooy def nit mu doon ko bon, waaye du bàkkaar képp. Te yow doomu bàkkaarkat nga. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla daf ko bind jox ko àjjana ak jabaram ak léppam, na ko bul laal garab gii. Yonent Yàlla Aadama dem laal garab ga, tooñut Yàlla.
Tooñ na ko kay.
Mooy suñ baay. Mooy suñ baay. Moo tax doomu bàkkaarkat bu bàkkaaree wàcc na. Waaye déet, suñ maam Aadama ba mu bàkkaaree yemu ci de, dafa daw jublu ci Yàlla na ko baal ma ak Yàlla baal ko ba pare nattu ko. Kon yow it defal ni Aadama, jublul Yàlla na ko baal ma, dalay baal ba pare nattu la. Après on avance.
D'accord.
Waaw, mais jàpp bi nga jàpp ne yaa gën a bon, escalier bu lay yéegal ci Yàlla la, ndax daf lay dimbale ba doo juger kenn. Man du ma juger doomu Aadama, nu waaye mel rek bàyyee naa ko Yàlla.
Non, man duma kii, duma, mais damay dinaay jug guddi gi daal di julli, di ñaan Yàlla mu jéggal man dewma defuma kenn dara, mais dama xamal sama bopp ne man ne man sama biir, no, dama xamal sama biir.
Madame j'aime pas. Madame Waxtaanuma ak yow te nekkoo di ma déglu.
Dëgg la.
Dama bëgg nga déglu li may wax, loolooy sens ci yow, mais waxtaanuma, débaawuma. Jug ba ngay jug julli ak li ngay julli du suma affaire, waruma koo xam, bu ma ko sax wax. Loolu yow ak Yàlla la. Da nga ñëw, da ngay déglu, nga déglu ma man pour yokk ca la nga am, mais nooy jaamoo Yàlla ak looy def ak ban waxtu ngay jug du suma affaire.
Ah waaw, d'accord.
Waruma koo xam, soxlawuma koo xam. Débaawuñ, du damay tulli nga mbalax nga un débaawuma ak yow. Da nga ñëw pour solution, da ngay am sens d'écoute, déglu ma yokk. Li ma la mën a tontu te mu préciser mooy le fait que ngay naqarlu sa bàkkaar, bëgg Yàlla la. Le fait que ngay rus Yàlla, maqaama la. Bëgg gi nga koy bëgg a jokk nag, loolu cër la. Li nga jàpp ne yaa gën a bon, loolu lu baax la. Lu ca des nag mooy sax ci tuub tey jéem a wàññi. Bu tuub ga dëggoo rek, Yàlla oyofalal cër yi ci jaamu Yàlla te lottal leen ci mooy Yàlla. Nasrun minallahi. Li cay tegu mooy fathun qaribun rek. Ndimbal ba bàyyi bàkkaar, Yàllaa cay dimbale nit, waaye nit ka da cay dogu. Te boo dogoo nag ba bàyyi bàkkaar, muy am ndimbalul Yàlla, Yàlla da lay ubbi. Te ubbi gi sax lu jege la. Ubbi sa xel ba mu sell ba lu bon nga seexlu ko, ubbi sa xol ba mu sell ba Yàlla képp ne ca, ubbi sa wërsëg ba loo am mu doy la. Ki gën a riche mooy ki gën a doylu, waaye nombre xaalis taxut a bari le. Jërëjëf, wàccal keneen ñëw. Lay ndeysaan. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo.
Yaa ngi ci jàmm bu baax.
Waaw.
I like you so much.
Thank you.
How is your night?
Alhamdulillah.
Oh, man tonton, man dama laa gis rek bëgg la, lu moo tax ma ne xaaral ma expliquer sama problème.
Ndeysaan. What's your problem?
Oh, man dama am feebaru mbëggeel, tonton.
Massa, lan moo la jot? Kan moo la feebar feebaru mbëggeel yow?
Nitu.
Waaye ku la def lii, ku la jox feebaru mbëggeel yow? E kii dinaa ko dóor de. Yéen du ngeen bàyyi suma doom yi ngeen di jox feebaru mbëggeel, yéen góor ñi. Dinaa def opération xarafal leen de. Ngeen jàpp xale yi di naqaral leen nii rek. Allo.
Allo.
Noo def?
Ça va.
Macha Allah.
Kooku la Cheikh Ahmed.
Waa man la, yow la kan?
Ka jaawale wu ma.
Nga ne?
Est-ce que jaawale wu ma?
Jaawale lan?
Numéro yi.
Koy laajte?
Cheikh Ahmed Cissé.
Waa maa ngi nii, bàyyu Seyda, doomi Xadi.
Yaa ngi ci
Sëriñu naan tey càmmiñu maanatuloo, maa ngi nii, man la.
Yaa ngi ci jàmm.
Barki Sëriñ Tuuba, maa ngi ci jàmm, wóor na Brigitte.
Dam question ba bëgg a laajte.
E yow da nga bëri kersa, laaj ko ta daw gaaw. Roq Cissé, man nobbuma miyel, yow laa nopp. Roq Cissé, doomu Papa Cheikh Cissé pire. Ah, Magu Faat Cissé ak wore wore kanamam gu wow gi mel ni dàlli law bi. Man nobu ma Miel, yow moom laa nopp.
Tey da nga sérieux, tey da nga sérieux de. Sa kanam bi sérieux nga réglé ba pare nga rafet. Tey sa kanam bi nduruwul daxin bu fanaan de. Sëñ bi, tey da nga boo wepepepep. Nde maa ngi nii di woor noonu, di woor di gume. Sama jëkkër daa voyagé, mu nga Paris, ma toog fii di gume rek. Yàlla baax na, ñaanal ma.
Modou Mbaye bu Bekkaay Mbaye, doo ma dimbale nga téye sa jabar bu mu di dugg suma live di ma yónnee vocal. Moom bu ñëwee suma live du ma wax lu baax, bu ma demee live am di ko may fleur du ma wax lu baax. Kii te mu ma bàyyi, du ngeen ma dëddaleeg Indu Fay mu ba ma na ma bàyyi di ma yónnee vocal, na ma bàyyi, wax leen kii mu ba ma. Baax na, yéen a ngi seetaan lu garaaw nag. Dinaa fi joteeg moom, ngeen foog ne man maa sikk, fekk moo ma nekk di tooñ. Allo.
Allo.
Fatou, na nga def?
Ak sa digganteeg Yàlla na mooma tudduma Faatu, waxal day Mareem rek, xam nga sama tur.
Ah, dama la doon bañ a siwal, sutura laa doon am lu rek.
Te damaa ragal loolu, yaay sama baay bi.
Mais maa ngi ci jàmm, barke Sëñ Tuubaa, namm naa la. Waa noo def, Ndeye Marème?
Billaahi billaahi, maa la raw, papa.
Wóor na Yàlla rawoo ma, danga may nax.
Waaw, maa la raw nag tey boo nga de.
Waa jërëjëf waay.
Mais ban heure moo jot foofu?
16h17 minutes.
Ba heure julli di ma fekk foofu?
Non, damay julli balaa may yéeg, su ma paree julli.
Sa live bi day yàgg de, sa live bi day yàgg de.
Je vais être en retard aujourd'hui. Il faut que je me dépêche maintenant.
Te yaa ngi naan faat waxtu julli baaxul.
Chérie, mange vite. Nous devons aller au marché avant la pluie.
Toujours organisé, c'est pour ça que je t'aime.
Yow laay déglu de.
Dépêche-toi un peu.
Tant que je vis, je ferai tout pour que tu réussisses.
Waaw, lu tax?
Borom àndalaa lay woo.
Borom àndalaa buri ñëw na. Lan mooy àndalaa buri? Garab yi góor la boo xam ne boo ko naanee sa taxawal bi day dëgër, day dëgër këcc, doo gaaw a daanu, amul effet secondaire te du la lor. Ban numéro nga mën a amee àndalaa buri bu authentique? Gambie 59 35 25, Sénégal 77 285 38 38, Amérique 929 867 8643. Àndalaa buri mooy wéttali góor bi ko mën a dimbale te du ko lor. Góor awraam dafa war a mët, su mëtee ci lay mën a dugg ci.
Li du waxu kenn, li sunu wax.
Mais Eli, nuyul suma waa live bi, nuyul waa live bi.
Non, jamais, jamais, jamais.
Exemple bi, bu awra bi taxawee dafay gudd rëy, bu taxawul mu gàtt tuuti. Lu nekk ci diggante bi ba mu gudd rëy, deret ji siddit bi mooy ubbeeku, deret bi daw, bu dawee ci lay taxaw. Loolu la wolof tuddee koddal. Kon ku koddal na muy yem ak ku koddalul du doon benn. Ñu baal ma ci kàddu gi. Léegi nag régu bii ma indi nga xam ne dafay rëyal di guddal, boo koy diw sa nerf yi lay ubbi, deret ji di ñëw, nga gis mu gën a diis, gën a dëgër, gën a neex. Garab la boo xam ne certifié neen ne dafay guddal awra góor, daf koy yokk. Képp ku ci bëgg a am, wooteel su dee Gàmbi 59 555 55, buy Sénégal 78 598 06 06, bu dee Amérique 929 867 8643.
Waaw waaw.
Yow miy laajte tëyëx, bàyyil tëyëx ci jàmmam. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Tonton, maa ngi fi. Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Dama amoon benn question.
Mooy lan?
Dama gisoon comme ça.
Waxal rek, du problème, waxal.
Hmm?
Du problème, waxal. Lan nga bëgg a wax?
Dama gis comme ça, dama gis samay règle lu yàgg.
Mhm.
Léegi ma gisaat beneen deret ci man.
Mhm.
Léegi may xalaat ndax sama ndaw la wala dara.
Ok, calme-toi. Kañ nga commencé gis règle?
Bi may am 13 ans.
D'accord. Léegi ñaata fan ngay faral di gis règle?
Ay 2 jours.
2 fan ngay gis règle?
Waaw.
Ok. Léegi deret bi nga gis noonu, kañ nga ko gisaat?
Non, benn yoon boobu la rek.
Ok, lan nga defoon ci diggante bi?
Biir koor gi passé.
Lan nga defoon ci diggante bi?
Non, defuma dara.
Da nga nekkoon ak safar rek?
Non, si biir koor gi la.
Ok, ci biir koor gi après lu xew?
Dañoo dog ba ay 18 heures noonu. Astafurlaa, dogum 18 heures sax, ay 20 heures tombé maa ngi togg reer. Sama téléphone, benn numéro inconnu envoyé ma message. Bi ma envoyé ne ma ça va, ma ne ko ça va bien. Mu falaam ma. Bi ma falaame mooy fi ma prono. Après ma ne ko dangaa juum, mu ne ma yaa waxoon ma envoyé vidéo, vidéo yaa ngi noonu, ma ne ko dangaa juum. Léegi ma bloqué ko. Bi ma ko bloqué, mu envoyé waat ma si beneen numéro. Léegi man it ma ne ko su ma xëyee dinaa dem police yóbbu sa numéro bi. Après ma bloqué waat ko. Mais moom ba tey waxut. Yaa ngi may dégg?
Ni ma lay dégloo sax dama ko ragal.
Léegi ma toog ba si yàgg, après si laa dem si toilette bi di saw, gis beneen deret. Ma dem naa fi hôpital sax, mais ñoom def ne ma damay dem si gynécologue. Loolu mooy sama problème boobu léegi aw ma jàmm.
Madame.
Waaw.
Yow Medina Baye nga dëkk?
Ah.
Medina Baye nga dëkk? Waxal.
Non, dëkkuma Medina rek kaw.
Non, luy dëkkuma Medina, Kaolack nga dëkk. Yow Medina Baye nga dëkk, Khadija nga tudd.
Waaw.
Sa histoire yëg naa ko, li ngay wax du dëgg.
Waaw.
Li ngay wax du dëgg, ni nga ko waxee demeewut nii. Medina Baye nga dëkk, Khadija nga tudd. Li nga wax du dëgg, ni nga ko waxee demeewut nii. Nekkuma fi pour fo. Soo ma mënta wax dëgg, nga wàcc suma live bi ndànk.
Barki Seexu
Soo amee leneen looy wax, nga wax ko.
Barki Seexu Tijaan, foowuma. Barki Yàlla.
Bàyyi maag Seexu Tijaan, wàccal ci biti. Ngay fen nii, da nga fa ne dégguma sa histoire.
Ay, man maa nga woo
Ay dama 2 fan règle ma kii ci biti, nga dem waxee ko fa ba waxtu wax jot, dinaa ko teg fii wax ko fi, mais jotul. Soo ñëwatee fii di wax, nga wax dëgg. 2 fani règle, jigéen bu koy gis naan kii mu flamme ma flamme, ana flamme ak règle di duul. Da nga fa ne ma dama am patience su jigéen juy fen ci biti.
Allo.
Get out. Allo.
Allo.
Maa ngi lay dégg, madame.
Samuel, maa ngi ziar.
Bàyyil di ma dégloo ci beneen téléphone bi, mu naan maa ngi ziar. Fayal ma beneen bi te nga déglu ma ci téléphone bi. Ah.
Man saalu saalu bi laa bëggoon a wax.
Bismillah. Na fen. Ana gis règle ak flamme. Da ngeen di énervé nit. Bari na luy lu néew na luy xew ci dëkk bi te xaw ma ko. Doo respecté sa nit ñi seetaan. Ñaari fan laay gis règle, dama kii mu flamme ma, bëggoon naa sax dem police ma nanga. Xanaa nit ñi den dof. Man li ma gën a naqari, man xoolal bañu ma ku ma fenal sax de, mais boo may fen respecté suma intelligence tuuti sax. Dëkkuma Medina Baye, Kaolack laa dëkk. Ana ki gis nga, bàyyi leen ma suma jàmm. Dem leen ngeen nekk ci seen biir, man lijjantiwuma kenn, man ku ma tooñut aw ma ak yow affaire. Ku indiwul sa problème duma ci wax. Li may dégg sax duma koy bëgg a dégg. Man ma Medina Baye, barke Seexu Tijaan. Ñu ngeen di def ba ma rëccale wax li xew te man suma yoon nekku ci. Bu leen ma merloo, ba leen ma suma jàmm ma toog.
Salaamaaleykum. Allo cheikh bi.
Yow jàpp suma taalibe ak man mel ni ay nag wala xar leen. Ñëw di expliquer histoire yoo xam ne nit ñi maanaam yéen nit ñu xamul lu xew sax xam ne da ngay fen.
Allo cheikh bi.
Madame, allo.
Cheikh bi, man lay ziyaar di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Delloo ziar, delloo ziar bu baax a baax.
Man di dama la bëgg rek te Yàlla tax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Barki Sëriñ Fallu.
Jërëjëf.
Yàgg na torop, wala yàgg na torop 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 torop. Xam naa sama numéro moo ngi noonu, soxla naa la nag, mais bëgguma wax ci kaw. Dama bëgg après nga jël ma ci suuf ñu waxtaan bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Allo. Allo.
Incha allah, incha allah.
Waaw, su fekkee ne live bi kii nga ba pare, su fekkee ne mën nga ma def signe s'il te plaît, ma wax ak yow.
Incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Moom Xalil Baye jàppee ko nii rek, jàpp xale yi di katt rek di yàq seen biir yi, nga naan sëtu Baye nga. Demal rek. Du da nga mën a dul topp di wër di fen rek. Li ma gën a métti mooy suñ la tuddee rek tudd Baye. Njaaxum boo def rek ñu tudd ci Baye te Baye xaaral. Allo. Yabaat mën a duul.
Allo.
Na nga def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Yow nag?
Macha allah. Waaye maa ngi nii, maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah. Cheikh bi, sa benn doom mu ñëw di la laaj xaalisu tabaski woom.
Ay yow, fu ma koy dugal?
Fii sama numéro bi.
Ah, yow sa xaalis tabaski ñaata la toll?
Cheikh bi, ay 200 000 yooyu rek baax na. Ma juste rek ma xaw a wane ni que doomu sëriñu nandite yi laa noonu rek. Xaw a wanewu rek.
Mu ni? Mu ni?
Doomu ton.
Maa ngi lay tudd man dama sokke. Nga ne yow ñaata ngay laaj yow?
Ah, yow yaay suñu baay. Wala te baay day defal doomam du. Ah? Wala déet.
Dëgg la kay.
Ah, waaw, léegi nag ñu ngi noonu, sama numéro bi rek nga koy dugal.
Waa baax na, incha allah.
Waa kay.
Merci bébé. Waa 200 000 loo koy doyee yow?
Nee naa la damay xaw a wanewu rek nekk ni doomu sëriñu nandite yi la.
Waaw, def sa tay baas bu ne muut.
Mhm.
Defaat benn til bu mètre 50 000 bi jënd ci 3 mètres.
Mhm.
Këppoo sa sëvo.
Ma defee ay ma.
Yow de tëdd sa defoo ko bay nelaw. Ñeme nga Yàlla. Bi ma la gisee laa ñàkk yaakaar. Dama laa gis rek amatuma yaakaar. Fi na ko mu bala.
Xale dema yee wax ma ko, ma ne xaaral ma woote rek.
Na ko mu bala.
Xawoon naa ne raw nga man moom dëgg Yàlla, su ma jotee, su ma déggee information bu leerul sama bopp, damay xaw a jaxasoo. Yàlla baax na, kon naa la bàyyi ci kanam. Yàlla baax.
Baax na ci kanam, wàccal. Saa yu ñëwee na xale yee ko yee. Man xale bu yee suma taalibe bi war na koo ba de. Kii moom dafa feebar. Ndeysaan, benn jigéen musoon na ma woo, mu ne ma: "Déet seex bi, yow bul bàyyi kaa de." Mu ne ma su gaayee kaayee ci yow la ñuy ñëw pour nga leeral ñu dëgg. Mu ne ma yow boo waxee rek li nga wax la ñuy gëm, waaye léegi yow boo bàyyee kaa, kan mooy def finition kaa yi?
Kan mooy def finition kaa yi?
Mu ne ma yow boo bàyyee ne bàyyi nga kaa, léegi bu ñu demee seetaan kii, seetaan kële, seetaan kii, léegi finition bi, final bi, boroom xam-xam bu wax ñu xam fu dëgg nekk kan la? Bu loolu yow yaa ko fi am. Mu ne ma bul ba. Mu ne ma boo bàyyee tam bul bàyyi analyser. Mu ne ma ñun moom boo bàyyi analyser, kaa yi dañuy rëcc, dañuy déglu ba réer, duñ xam fuñ jëm. Mu ne ma yow nit ñi dañ daan kaa ba pare, yow nga ñëw toog def sa dara musique, ñun ñëpp ñu ñëw. Après yow boo waxee ñu xam fi kaa bi war a mujj ak fu muy dem. Mu ne ma te yow da ngay kaa ba pare kaa lañu la ca kanam. Kii ku torox la rek kooku. Allo?
Ça va?
Bien, et toi?
Yaa ngi ci jàmm? Dama amoon ki dama bëggoon nga conseiller ma.
Ci lan nga bëgg ma conseiller la?
Man dama ëmb te sama jëkkër daf may bëgg juutal, te loolu day metti ci man te nangu ko bàyyi. Dama sonn.
Nga ne dangaa ëmb?
Waaw.
Te sa jëkkër da lay juutal?
Waaw.
Bu la juutalee day métti.
Te loolu day metti ci man torop.
Ok. Dafay doon problème ngeen waxtaanee ko yéen ñaar.
Wax naa ko mais nangu ko bàyyi.
Léegi su ko nangu ta bàyyi, yow mi ëmb di gaañu doo bañ?
Te moom moo bëggul a bàyyi, boo waxee ñu naan boo bañalee sa jëkkër.
Léegi buggut a bàyyi, buggoo ko xañ, man lu ma ci mën? Moom mooy juutal, yow la ñuy juutal. Moom bëgg na, yow mënoo koo tere, man lu ma ci mën?
Dañuy wax boo bañalee sa jëkkër xaw ma baaxul ak xaw ma malaaka dañ lay xaw ma.
Xaw ma baaxul amu fi. Loolu du lislaam. Yow bañoo, dangaa wérul, dangaa ëmb, su juutalee mu métti. Sàmm wér gu yaram a gën sàmm diine. Keppal sa taat yi te bañ a juutu, madam. Yàlla Yàlla may doom ci jàmm.
Gëj naa sax.
Ah, dama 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 dama. Yow kay Yàlla na nga wasin ak jàmm rek. Ah waaye man lii nu ma ko mën a régler? Am jëkkër.
Allo.
Mu ëmbal la. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi lay ziare bu baax.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Alhamdulilah. Kon le 17 bi passé, le 17 avril bi passé, dama jébalu woon si Cheikh Aïda Diallo. Ne ko sama yaakaaru tey ak ëllëg. Ma bëggoon comme yow live fi ngay live di ko tudd, su ma sañoon daal nga bàyyi, nga éviter di yëkkati ay kaddu yu ñaaw di ko teg si diram bi daal.
Man?
Loolu dama lay ñaan yooyu daal. Waaw.
Soxna Aïda Diallo, man?
Waaw, dama lay ñaan daal booy kii nga bañ ko kii daal, parce que gis naa si moom loo xamante ne daal, macha Allah daal.
Non, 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 waa ji taxawal. Man?
Waaw.
Man ak soxna Aïda Diallo, su ma laay fii ma tudd ko wax ci moom lu ñaaw, man?
Comme ay zaaru wax yooyu daal.
Non, est-ce que doo seetaan kan la?
Moo xam ne waxoon nga ko
Man la Cheikh Ahmed Cissé, waa ji. Du man. Man taluma Waa ji kaay.
Damay avertir rek.
Du man. Man taluma Aïda Diallo bay wax ci moom lu rafet ba ciy wax lu ñaaw. Nekkuma foofu.
Gis nga nim la doyee ba nga jébbalu ci moom, noonu laa la ko respecté ba màndu ci moom. Du man, seetaatal kan la.
Ok.
Nekkuma foofu.
D'accord, dégg naa la.
Man nekkuma fi di taf nit di wax ci moom, su ma yoon nekkul ci Aïda Diallo.
D'accord.
Dama màndu ci moom, bàyyee ko Yàlla boromam, mu nekk ci mbiram, man ma nekk ci suma mbir. Du man, dégg nga? Mais maa ngi ciy jéggalu, wallaay du man, defuma ko.
D'accord, amul benn problème.
Waaw, du man.
Ok, merci beaucoup.
Mun naa la laaj balaa ngay dem. Kii de kii man Aïda Diallo. Ah non, du man, dafa juum. Na ma baal ak bilaay, du man, defuma loolu, taluma loolu sa nekkuma foofu. Ña Aïda doy neen dem ci moom. Man doyu ci Aïda Diallo, nekkuma ci Cheikh Béthio. Mais boo ci nekkul nag da ngay màndu ci ñoom, bàyyee leen seen mbir. Man noonu laa def. Allo, ñëw na ma sa live yi ngay def di ko taf di wax, di ngeen fi mos a gis ma taf fi Aïda Diallo.
Bëgg-bëgg. Ndeysaan. Musoo kaa taf de, bëgg-bëgg dafa foor, daa jaawale.
Kii kee daa jaawale. Est-ce que jaawalewul ma Oustaz Assane Touré mi nga xam ne fan yi dafa sonal Aïda Diallo?
Cheikh bi noo def? Nuyu naa la. Daa jaawale de, yow def dëgg sa Yàlla musoo critiquer guide religieuse u jàmbur ndax gëm-gëm dafa foor.
Ah non, man su ma yoon nekku ci. Dafa foor. Man tey man su ma xoolee Aïda Diallo beneen xalaat laay am man.
Gëm-gëm dafa
Mais ñoom dañ koo xool ba def ko sëriñ, léegi du ma leen respecté loolu.
Ah, ñoo xam lu tax ñu def ko sëriñ, nit bu ko xeebal doylu waayam.
Bët sax ma ne nit sax dafa tuutiwul, bët ba koy xoolee tuuti. Mais man xaw ma lu Yàlla def ci Aïda, tàgguwut ma, yëgalu ma. Léegi lu may I don't understand. Kii important sax ab yow lu la indi madame, na nga def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, yow nag yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Man de dama bëggoon nga conseiller ma. Man cheikh bi, man ba may comme par exemple maa ngi ci 32 ans, léegi dama bàyyeeku ay renversé la yendoo, ku ma gis ne ma lan moo la dal genre, parce que xam nga lu tax léegi duma defaru, damay bëgg di takk perruque, pose ongle, maquillage bu rafet dama koy jënd, waaye duma ko sax mën a def. Xam nga lu tax? Parce que waxtu julli yi su ma ko defee, bu julli jotee nga nar koo dindiwaat coono boobu, te bu ma ko defee julleeg moom duma am conscience tranquille, te su ma julliwul duma am conscience tranquille. Ma bëgg laa wax donc julli bi daf ma sonna, danga dem xam nga julli daf la war a libéré, mais man libéré wu ma te daf ma gën a perteloo confiance ci man, ndax baax baax yeeg xam nga defaru yi mënatuma ko. Te cheikh bi man tout le temps damay ngelawal, damay ngelawal di ngelawal rek. Wur na Yàlla na ma Yàlla baal. Démb dem naa toog di xalaat, ma ne man tey ma puus julli bi, parce que ku ma gis yërëm ma. Léegi dama modde, kenn xamul lu may niroo. Te xam nga diggante bi, comme par exemple diggante tisbaar tàkkusaan wala timis ak gée, te damay bëgg di julli ci waxtu bu ma dara jatu. Mais léegi daal mooy loolu, dama bàyyeeku trop trop, mënuma sax defar ba mu baax. Te temps yi ma daan gën di def ba mu baax, dama gis ne temps yooyu dama amoon kii daal, dama amoon bayre, ku ma gis bëgg ma, xam nga ma rafet, ma sentir ne man je suis bien intérieurement. Mais léegi intérieurement su may sieste sax, su ma xalaatee ne dama war a julli rek, sama sieste day yàqu. Donc côté boobu, est-ce que l'islam trop trop trop? Loolu moo nekk sama question. Deuxième bi mooy damay ngelawal rek, feebaruma nag, man tout le temps damay dox dox dox. Ma wàcc nga répondre ma.
Déedéet, da ngay toog ma répondre la. Boo amee loo may wax nga wax ma ko.
Waaw, d'accord, maa ci.
Ay cheveux ngay teg?
Waaw, ay cheveux, waaw, comme ni xale jigéen ñi di teg perruque yeeg yooyu. Mais lu ma gënoon neex mooy tey bu ma ko raju woon, extension bi moo ma dàqal, parce que dama am karaw te man perruque yi sax mënuma ko teg, mais su ma rajo day rafet, day mel ni sama karaw, damay rafet billaay.
Ok, après nga teg sa xef.
Xef moom duma ko teg parce que samay bët baaxul, dama meew.
Ok, mais da ngay puudaru.
Waaw, damay bëgg.
Ok, mais di ngay defar we di ngay defar we.
Wee duma ko def de, wee duma ko def.
Ok, yow daal bopp bi mooy sa problème.
Dama yor ay xale moo tax.
Bopp bi ak maquillage bi ak doxot bi tamit.
Ok, est-ce que xam nga ne am na koo xam ne bu tegee maquillage day feebar, bugg ko?
Mm.
Am na koo xam ne bu maquillé woo daf koy yokk ñaaw. Te gis nga sa taar bu fekkee ne dafa basé wu ci artificiel, est-ce que kon taaru nga?
Mm. Mm.
Bu fekkee poudre mooy tax nga taaru, xam nga bala nga tëgg di nga dem maquillage su fomp.
Mhm. Mm.
Waaw, foofu da ngay rafet wala da ngay ñaaw?
Waa dëgg la. Xam nga, dëgg la, loolu bokkul ci ñun, mais le fait que nga def ko da ngay sentir différence, parce que yow cheikh bi tey man su ma ñëwoon defar ba mu baax jëm si la, di nga ma apprécier, mais ni nga ma gisee nii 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 may waxee ak yow nii, soo ma gisoon doo ma sax bàyyi xel, te loolu dafay wàññi lu bari daal. Maanaam bàyyi téyewuma ci lu de trop sama vie bi yëpp defuma ko ci maquillage, mais dama la bëgg a wax ne ni ma bàyyeekoo dafa ëpp, te boo xoolee ba ca biir topp diine moo ma ko teg. Est-ce que côté boobu diine libéré nañu?
Dégg naa la, dégg naa la bu baax li nga wax. Li nga wax ni yëpp da nga ko répété, mais man dégg naa la.
Mm.
Question bi mooy boo maquillé wu ba rafet ba pare ba ñëpp dem, nga des ak sa bopp, nga war a dem maquillage fomp ba mu set tëdd.
Waaw. Mhm.
Ma ne foofu da ngay ñaaw wala da ngay rafet?
Mhm. Mm. Ah, de duma rafet rafet buy attiré de, waaye duma ñaaw, man la rek ndax damay musóoru tëdd.
Ok, foofu di nga bëgg sa bopp.
Man nag dama desee gëm sama bopp parce que dama bari ay changement, dama am ay changement yu bari.
Mais foofu foofu looy sentir?
Waaye cheikh bi tey diine l'islam dafa war a nekk diine boo xam ne ñun jigéen surtout buñ ci nekkee dañoo wala libre. Par exemple tey su ma waroon génn ma xalaat dëppoo périg, xam nga di nga xaw a defar ba mu baax niru nit tuuti sax, mais loolu su ma ko xalaatee rek heure julli yeeg yooyu duma am courage. Sénégal fii nañ waxante dëgg, wóor na Yàlla ci apparence lañuy juger nit, ak man pour sama plaisir personnel damay bëgg di def ba mu baax. Comprendre nga fi may waxee?
Comprendre na.
Ok.
Dooma baal nga déglu ma. Lii yëpp waxoon nga ko.
Plutôt six.
Saa yoo waxee da ngay répété waat. Wax nga li nga bëgg wax te leer na. Man ngay déglu ñu waxtaan, keneen ñëw.
Waaw, baax na, waxal.
Dama ne bu maquillage amul ci sa yaram, yaa ngi doon yow. Moment boobu da ngay bañ sa bopp wala da ngay bëgg sa bopp?
Mhm. Man nag xawma ba xam dama bëgg sama bopp waaye dama bañ sama bopp, mais daal li ma xam mooy temps yi dernier temps yi moom amatuma confiance ci man, ni ma bàyyeekoo dafa ëpp. Donc cela veut dire temps yi bëgguma sama bopp, mais su ma defaroo ba taxaw nii damay kontaan, te contentement boobu daa am lu muy def ci man tera su.
Bu maquillage nekkul sa yaram, xamoo da ngay bëgg sa bopp wala doo bëgg sa bopp, xamoo ci dara.
Du question maquillage bi de, man su ma defaree ba mu baax damay kontaan ci sama bopp, surtout bu ma tegee sama kii sama romance bu rafet, sama frisé wala dara, ba yëg ne man tey def naa ba mu baax, damay kontaan. Te ku def ba mu baax di nga maquillage yu, mais man duma koo xam ne damay def ay tattoo ci cils yi wala di maquillage tout le temps, mais daf may neex su ma demee ba def ba mu baax ba sañse, ma laal kanam gi jekk-jekkal ko, laal tuñi, loolu nag daf may neex, foofu laay waxee. Mais nee naa la man personnellement bañuma sama bopp, mais su ma xoolee sama bopp ci seetu damay mel ni dof.
Dégg naa la li nga wax noonu léegi. Yow li nga wax nii, boo ko deful da ngay bëgg sa bopp wala doo bëgg sa bopp? Li nga wax nii yëpp, boo ko deful da ngay bëgg sa bopp wala doo bëgg sa bopp? Question la, danga may tontu ma avancé.
Duma bëgg sama bopp.
D'accord.
Duma bëgg sama bopp.
D'accord. Léegi ku bëggul boppam nu muy bëggee lislaam? Yow sa problème du lislaam.
Loolu ça n'a rien à voir.
Xaaral, sa problème du lislaam, sa problème yow ak sa bopp la. Bul fàtte ne l'islam institution la, jullit bi mooy personnage bi exécuter institution bi.
Hmm.
Mais yow sa bopp valorisé wuloo sa bopp, bëggoo sa bopp.
Hmm.
Yow pour nga taaru faaw artificiel ñëw, mooy geeni fas cheveux nga frisé ko, takk ba mu baax, sànni ci ginnaaw, capp-cappal sa kanam ba pare laal say lippo, ci ngay door a valoriser sa bopp.
Problème
Non, pas valoriser, maanaam ci lay door a rafetal sama bopp, mais man dama am valeur.
Mais rafet valeur la Madame, lu ñaaw amul valeur, lu rafet am valeur, lu bon amul valeur, lu baax am valeur. Ci ngay door a valoriser sa bopp ba accepter que yow da nga taaru. Faaw artificiel ñëw. Poudre bi moomuloo ko, xamoo lu ñu ko defaree, mais na nga ko capp-capp sa kanam, jël frisé bi sànni.
D'accord.
Yow ci ngay door a xam ne ah, man jigéen laa, ku mérito respect la. Ba ci yow sa bopp, yow sa jëm bopp, pour nga kontaan, faaw nga mel noonu. Ba pare déngale nga ne thérapie la. Ça veut dire que y a des problèmes de maanaam infériorité ci sa xel mi mu ngi fa, ba boo soloo la koy mottali nag artificiel bi ñëw, nga door a gëm ne ah, man nag dama jonga ma taxaw ci seetu bi, fier ci sa bopp. Yow amoo problème mu l'islam. L'islam du sa problème, yow yaa am problème.
D'accord.
Gis nga artificiel boobu nag,
D'accord.
bu fekkoon ne da nga ko gis ci kaala à la place des cheveux, artificiel boobu nga def ko ci poudre, defar ba mu baax te l'islam bañut ko, kon da ngay gën a jekk, gën a jongama. Kon ba tey du problème mu l'islam. Fële cheveux moo la neexoon, fii kaalaa la neex. Yow la rek ba tey.
D'accord.
Yow la rek. Donc fekk nag problème bii saafarawul, l'islam day doon sa problème, ndax li la valoriser ci valeur bi nga am àndul ak li lay dévaloriser ba pare mel ni lu la jox valeur.
D'accord.
Xam nga tey am na fu taatu neen jekk?
Ok. Déedéet.
Am na.
Waaw, am na kay taatu neen. Pour man danga ne ba xam taatu neen dafa jekk.
Waaw, am na foo xam ne taatu neen dafa jekk lool, dafa rafet.
Waa, dëgg la kay.
Waaye boo génnee place boobu, taatu neen gàcce la.
Dëgg la.
Kon du taatu neen mooy gàcce, mais situation taatu neen bay gàcce. Sa problème psychologie bi tax nga ñàkk a gëm sa bopp, bu fajoo rek nga gis l'islam di taar. Mais yow duma la tontu sax ci l'islam, ay fii la daganee, fële la xarame. Soxlawuloo loolu, soxlawuloo benn aaya. Yow nit nga, waxi nit nga soxla. Waxi nit bi mooy yow yaa inférieur, yow yaa ñàkk confiance à ta soi personne, yow ci sa bopp. Léegi nag li lay may confiance mooy cheveux ak defaru, ci ngay door a gëm ne da nga rafet. Léegi problème boobu du l'islam.
Waaw. Mën naa kaa def kon bu waxtu julli jotee ma def nan dama koy dindi, xam nga loolu dafa metti.
Non, maa ngi ñëw, yegguma ci julli.
Waaw, d'accord.
Yegguma ci julli ak dagan ak xaram. Kon xam nga léegi identifier neen problème bi. Problème bi mooy yow yaa manqué confiance ci sa bopp. Léegi nag man yi ci yow laay ñëw. Noo yaroo?
D'accord.
Kan moo la yar? Lan moo la indi ci situation bi ba yow nga gëm ne da nga ñaaw, da nga torox, pour nga rafet nag lu la indi fii?
Man moom seex bi sax, dëgg sa yàlla, sama enfance yëpp dañ may tooñ naan man dangaa ñaaw. Je sais que ne bon, temps yooyu sama yoon nekku ci moom, xam nga. Ba ma demee ba nekk collège, lycée, ñu ma commencé nag naan man dangaa rafet, parce que commencé woon naa di defaru, di rajo, di def ba mu baax, di sañse. Ba ma nekk université pareil, mais ba ma sëyee waat après dama bàyyeeku, am naa ñetti doom. Léegi tout le temps lu rafet dama koy jënd, mais pour ma teg ko damay toog. Sama famille tout le temps dañ may jëw naan dama moddee, fekk moddeew ma, dama xamul nuñ koy defee et tout. Léegi su ma xalaatee tamit diggante julli yi, dama naan ah garaaw, lii daal ay kii la, ay deuxième la daal. Mais dernier jour yi affaire bi daf ma sonnal. Man sax wax naa la ko ci début bi, nee naa la man xam naa ni awma confiance en moi, te facteurs yi dafa bari. Man dama am ay lex, sama lex yi léegi xaw ma lan la, xaw ma grossesse yi léegi dafa wàcc. Léegi ay affaire chirurgie lay xalaat, moom lay seetaan. Bon, bàyyeetuma xel lañ ma waxoon ba ma nekkee xale, mais man xam naa ne personnellement soxla naa thérapie. Comprendre nga?
C'est ça.
Léegi damay bëgg au moins baax baax yi may jënd ma ciy sañse. Man lu baax, man ay marque la, mën naa jënd marque. Léegi sama parfum yëpp ay parfum marque la, 100 000 jëm kaw, mais su ma ko solee sax valeur bi du génn. Saagu marque vrai yi mën naa kaa jënd, mais su ma ko gàddoo nii sax valeur bi du rafet. Fekk defaruma sama bopp fël fëlaale.
C'est ça. Loolooy sa problème nag, mais yow amoo problème mu l'islam.
Waaw.
Lii mooy sa problème. Gis nga.
Léegi Léegi sama problème boobu, est-ce que du tax mooy tax may tëju di julli rek te xaw ma sax li may julli lan la? Su ma taxawee di concentré wala julli, lu ne dama koy xalaat.
Non, gis nga gis nga nit yooyu di la critiquer, ñoom ak yàlla, kan nga gën a gëm?
Yàlla. Ndax Yàlla teral na ma.
Yàlla bi mu la bindee ba pare daf ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Maa ngi ndokkele suma bopp ci mbindeef mu rafet mii ma bind muy doomu aadama. Nit ñëw na la da nga ñaaw.
Yàlla loolu la wax ba ma bindee.
Ah.
Ba ma bindee loolu la wax.
Waa, dafa félicité boppam ci rafet bi nga rafet. Alquran la.
Waaye man cheikh bi, ñi ma dàq bari nañ de, parce que man Yàlla bu fekkee loolu la wax, nga xool ku mel ni ñeneen ak ñeneen comme genre ay Adja Diallo, bon exemple rek laa lay jox, am na teint noir yu rafet ak man samay raq rek déjà dama naan man Yàlla xanaa daf ma fàtte woon. Na ma Yàlla baal nag, wax dëgg sa Yàlla lagajuma, handicapé wu ma, intelligente na, mais taar bi moom wax dëgg sa Yàlla dafa des te artificiel yooyu moo koy complété.
Ok. Ok, Adja Diallo bi nga tudd comme par exemple, man tam dama koy jël comme exemple.
Ay déedéet, bu ko tudd.
Non.
Wóor na Yàlla dama la doon jox exemple rek.
Non, xam naa. Xam naa, billaay, man tam damay jàngale, man tam moom laay jël exemple. Li ko yaramam jaral.
Waa baax.
Ndax yow sa yaram jaral na la ko?
Ah, man de wax dëgg sa Yàlla am naa moyen yi de, damay dem salle de sport.
Ah, amu ci. Xam nga ne Adja Diallo pour mu mel ni fere na minimum 19 millions ci yaramam pour am lii mun am nii. Entretien ba muy jox yaramam ak hygiène ba muy jox yaramam, ndax yow yaa ngi koy jox sa yaram?
Ah, man moom wax dëgg sa Yàlla damay entretenir sama yaram, di ko jox hygiène, diw bu baax, parfum bu baax, waaye feeñul.
Ok. Ok, parfum bu baax, diw bu baax, finition la. Entretien yaram mu nga commencé ci xel mu dal. Entretien yaram mu nga commencé ci entraînement, xam looy lekk, ban heure ngay lekk. Lii lépp mooy entretien yaram. Ay parfum, ay diw, loolu finition la.
Dëgg la.
Fondation moo yor kër.
Dëgg la.
Léegi moom Adja Diallo nam toppatoo yaramam ba xale yu am 18 ans mu maasee ak ñoom, ndax yow yaa ngi koy def? Sa xel ndax dal na? Déedéet. Ndax yaa ngi lekk lu hygiène lu baax?
Sama xel dal.
Ndax yaa ngi koy lekk ci heure? Ndax yaa ngi dem salle musculation deux fois par jour? Ndax am nga coach bu la naan lii nii nga ko war a defee?
Non.
Ndax mës ngaa tëdd salle opération, opéré sa bëñ, defar sa kanam? Fii gis nga suma kanam gi nu mu mel nii, su ma neexoon ma wàññi ko, su ma neexoon ma sewal ko, ma guddal ko.
Non.
Mais dama wax ma ne man nu ma mel ci yow sa bët, loolu yow sa affaire la. Mais man dama rafet. Kan moo ko wax? Yàlla mi ma bind moo ne dama rafet. Léegi man nan la ma Yàlla di waxee da nga rafet, yow nga ñëw na ma da nga ñaaw, man ma gëm la?
Ah, xanaa société bi rek, société bi rek.
Mbaa doo ñu doxat balaa live bi di pare?
Waa cheikh bi, waxal ci côté boobu. Man tout le temps wur na Yàlla, billaahi teguma ko sama bopp. Gis nga diggante bi may jàppee ak fi may demee ci basang ba, billahi damay dox te duma xam lan la. Xoolal, des fois damay su ma xëyee damay dem douche pour bañ a am benn air sama biir, damay naan ndox bu bari, mais loolu daal comprendre te ba pare mënuma tout le temps di jaabante. Man foo ma fekk douche bi day tooy paccax paccax rek. Loolu tamit doo ci wax.
Da ngay seet li ngay lekk ak li ngay naan moo koy def. Waaye gis nga doxat bu tollee foofu feebar la. Boo jàppee di doxat, demal julli ji. Ngay doxat di continuer di julli, boo paree julli am nga julli.
Ok.
Feebar la, ngant la, l'islam daf la koy nangul. Gis nga boo jàppee ba pare mu leer la ne munoo koo kepp, noo def sa forme bi, xam nga doxat mën na ñëw nga wengalu kepp ko mu bloqué. Waaye am na noo koy bloqué mu métti sa biir bi. Yenn saa nga toog rek doxat bi génn, nga door a yëg ne génn, mu ne pss. Lum ci mën a doon, jàppal julli ji.
Naa julli rek.
Ci diggante bi même booy doxat tër continuer rek, julli gi baax na. Feebar la, dégg nga.
D'accord, waaw. Cheikh bi, léegi jàpp pour lan la? Pour set la?
Jàpp daf lay sellal ngir nga tàbbi ci julli gi.
D'accord, mais comme ni su ma toogee sama néeg, ma jàpp, ma sangu ba set, jàpp julli tisbaar, mais diggante bi génnuma, dewuma tuur ndox, xam nga tàkkusaan jot ma doxat, est-ce que war naa dem jàppiwaat? Parce que sachant que man setoon naa te set naa, laaluma dara, doxuma sax un mètre, est-ce que waruma dem julli ci rek bañ a jàppiwaat? Parce que bu fekkee pour set la, man xam naa ne intérieurement man set naa, laaluma dara. Donc côté boobu jàpp bi moom mooy loolu de, surtout bu tombeek seddaay nga nekk Europe.
Dafay metti.
Boo jàppee tusubaar julli, bu tàkkusaanee demal jàppi julli.
Waaw, baax na.
Waaw, boo añee ba pare ba suur, bu guddee di nga reer?
Baax na. Ça dépend, bu fekkee awma envie bañ a reer duma reer, su ma amee envie reer ma reer.
Waa léegi boo amee envie di nga reer?
Waa, damay reer kay.
Waa léegi bu reer bi ko, pourquoi pas ngay reer te añoon nga? Xanaa reer bi du métti, saxar mi beeg wann beeg yooyu yëpp du métti?
Moo envie, waaw, envie la rek.
D'accord, kon julli bi envie la rek.
Xam nga loolu bokkul.
Boo amee envie julli day yomb, day neex, da ngay sawar, mais boo amul envie day métti. Même ñaari ràkk la day métti. Mooy waral ngay gis kuy bërëngu ci lal bi ba mu naaj mu taxaw di julli, di procrastiner tisbaar ba tàkkusaan fekk ko fa. Envie la rek. Mais ni nga amee envie di sàqar mi lekk ni mu méttee balaa nga koo xam nga am enzyme, lekk ni mu méttee balaa nga koo xam am bëñ bu métti. Mais envie bi nga am envie lekk moo tax day yomb ci yow nga sàqar mi naan ba pare te naan maa ceeb bi neex na waaye envie la. Envie boobu nga amul ci julli moo tax mu diis te métti. Julli dafa diis ci ko amul envie. Mais bu la Yàlla defalee tawfiix, booy julli da ngay sawar, booy julli da ngay yëg neex, boo paree da ngay am tranquillité. Mais bu diisee rek da ngaa feebar.
D'accord. Waaw, baax na. Baax na, xëy na sama ngëm-ngëm dafa am lu ci des kon.
Ñun lépp la suñ ngëm-ngëm des. Wax ji du ci ngëm-ngëm. Sa itte moo manqué, mais pas sa ngëm-ngëm. Gëm nga ne Yàlla kenn la, moo yónni yonent bi, gëm nga dee, gëm nga yowmal xiyaam. Gëm nga ne dogal bu neex ak bu naqari Yàlla koy wàccee, gëm ngay malayka donte ne gisoo leen, sa gëm Yàlla mët na. Sa itte moo manqué, sa dogu moo manqué, te daf lay dugal ci naafeq. Boo dëgguwu rek ci naafeq nga jëm. Parce que da ngay wax ci làmmiñ ne gëm naa, te bu jëf jotee doo jëf.
D'accord. Dëgg la kay. Kon dinaa gën a bàyyi xel, concentré wu.
Mais li nga fi toog yëpp doxatoo, diir bi mënoon nga cee jàpp julli.
Barki Seydina Mohamed, li ma fi toog yépp doxat naa trois fois.
Mais dégguñ ko.
Non, man maa koy dégg, du doon yu rëy de, ay pouce la. Te man pouce yi su ma ko defee rek après mooy loolu, sama julli yàqu na. Même ma continuer du ma am conscience tranquille.
Ok.
Dafa metti. Yàlla baax na.
Métti na trop.
Yow léegi xamoo lu ma mën di lekk, ay recettes yoo xam ne daf may aider ci côté boobu pour doxat yi wàññeeku?
Déedéet. Da ngay seeti docteur. Ñoom luñ la wax nga def.
Dem naa de, ñoom nee nañ man dara jortu man, je suis en bonne santé.
D'accord. Kon xaw ma lu tax.
Mais su ma doxatee moom, su may julli ma continuer julli rek. Même ma jàppee ba pare.
Si si waaw. Ndax feebar la, ngant la, waaw. Soo jullee Yàlla dina nangu.
Non, feebaruma, docteur nee na feebaruma.
Incha Allah. Madame, docteur mun na ñàkk gis feebar nga feebar. Doxat yu ëpp feebar la. Lu ëpp ci doomu aadama rek feebar la, lu manqué ba ëpp feebar la. Loolooy feebar pour nga xam ko. Jabet du feebar, feebar la. Maanaam li doon régulariser deret moo suukar moo ko mënatul, suukar si ëpp, loolooy jabet. Tension, xorom see kiiwut mooy tension. Lu ëpp ci doomu aadama feebar la, lu manqué feebar la. Doxat yu ëpp yi mooy sa feebar, feebaru doxat nga am. Docteur bi mën na ñàkk a gis raison, mën na ñàkk a gis raison bi tax ngay doxat, mais ça ne veut pas dire que da nga feebar ndax yaa ngi doxat.
Doxat bi dafay jouer bari sama ngëm-ngëm.
Benn live bi nga yëg rek doxat nga trois fois te ñiy seetaan di tàppate kenn doxatagul.
Billaay billaay billaay.
Donc feebaru doxat nga am.
Waaw, baax na kon waxal naa di tey kon ñun doxat écran bi nañ ko tàppate mu jóg. Waa Cheikh bi, jërëjëf, maa ngi lay bàyyi dégg nga. Merci, Yàlla na la Yàlla.
Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, ay jégalu bu baax. Ba suba incha Allah. Kontaan naa ci yéen. Suñ heure bi moo jeex, 2 heures de temps yi teg na 2 minutes. Maa ngi dem ba suba incha Allah. Chaque jour live bi 19 heures heure Sénégal, 21 heures heure Paris, 3 heures heure New York. Jërë ngeen jëf. 2 heures de temps yi teg na 2 minutes, maa ngi toog.
Direct tiire bal ku nekk ci bopp ñu dee.
Ah, noonu la ko noonu la noonu. Adja, lépp lu tax lépp États-Unis lay xewee? Adja, lu tax lépp États-Unis lay xewee?
Dëgg la de, crime yu kenn dul nettali fa la am.
Waaw Dama dee.
Non, man.
Yàlla ma Yàlla jéggal. Ah ca ku neen ak 21 déjà jot na. Ah, yéen ñi yéeg ni wàcc leen nag, ku nekk na jël wàllam, doy na sëkk, wàcc wàcc na. Ah, am naa droit waxtaan sama waa tim, parce que dafa itam am na ñu may déclarer ci suuf, dañu am ay problème itam. Est-ce que ñu dëgg la, am na ñu may déclarer parce que jëluma leen sànq ba université laa doon jël, maanaam di jël ñëpp ñuy yéegandoo, mais itam instant am na ñu am problème. Xam nga femme bi ñu takk jëkkëram xala dafa metti ci xolam, kooku dundatul dund bu ko neex.